Maa ngi balu àq ñëpp, di sant Yàlla nag, di dellu rek ci sunu xutba ulema yi nga xam ne ak imaam yi nga xam ne tey xam-xam rek la ñu wax. Tey boo seetloo jàkka yi ci Bambey, ku ci nekk sa xutba mu ngi jëm ci wor. Wor nag, dañ koy wax te xamuñu lu mu doon, waaye sunu imaam Alaaji Xalifa Taal, man foofu laa jullee, dama ko déglu bu baax a baax. Defe naa sax nit ñi génn nañu, man ma des fa ci jàkka jigéen ñi, ndax doon am ñaan yu ñuy def ak di fàttali ko soxna si fi mu daan toog. Waaye ni ma déggee ni mu waxee, dafa boole ñetti yëf. Dafa wax li lislaam ni lislaam ŋàññe fen, wax ci wor, mujjeel ci naaféq. Ma jàpp ni ñett yooyu yëpp benn la, ndax soo waree di nga indi ay justification, li tubaab di tuddee justification fallacieuse, mooy fen. Di nga sos, di nga tuumaal ko ca doonul dara, waaye lépp ngir bëgg a wor, parce que wor wor rek la. Wax dëgg Yàlla, lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ci ngoro, digtaloon nañ ñu ko, waaye dañ defoon ne waxe noonu la. Ndax wax nañ ñu baxatiñu te maa ngi ci balu àq sama doom Modou Guissé, ndax wax dëgg Yàlla bi mu ne du ko nuyu, du ko jàppale, ma di leen jubale, moom loolu la ma waxoon, ne ma xam naa ko, ñoo fowandoo, war ci moom la sax. La cay dëgg, la ca dul dëgg, Yàlla moo xam. Duma balu àq ba pare di tooñ. Waaye toujours est-il que li imaam wax jar na bàyyi xel, ndax war moom, wax dëgg Yàlla, dama koy wax xale yi bu ñuy métti lu ma ne leen: yow fexeel ba bul war kenn, buñ la waree it fexeel ba bul war kenn, parce que mbir mi luñ ci mën a sikki Aïda Mbodj barewul, ndax waruñu kenn. Nit ñëw na wax ñu ni lii la bëgg, 3 ans après ñu am opportunité jox ko loola, ñu jox ko ko. Kon bu sëgg dee am, defe naa du féete ci côté bi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal Yàlla suñu imaam yi, suñu ulema yi, yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam, ndax bis bu nekk ñu di ñu gindi, waxtaan wi ñuy waxtaan waxtu bu nekk ñu di ci jëlee lu am solo ci askan wi, am solo ci njaboot gi, am solo ci nekkin wi nga xam ne li tubaab di wax vivre ensemble bi nga xam ne moom la ñu décidé def ko, mooy àndandoo dundandoo. Yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Ñoom nag seeni wax, waxuñu n'importe qui, borom xel yi la ñuy waxal, mooy li tubaab tudde les initiés. Ñooñu nag nañu dégg ñoom it fi ñu war a dégge, xam ne ñett yooyu daal ñoo ànd, ndax borom xel yi daal ñoo mën a dégg, ñoo mën a déglu ci côté bee xam la cay dëgg, ñoo mën a déglu ci côté bee. Waaye imaam moom, wax dëgg Yàlla, borom xel yi la waxal, te loolu rek moo ci am solo.